Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam al-Cheikh Muhammadul Muntaqa, te di ko ñaanal naal yi mu fas yéene liggéeyal lislaam ak maamam ju tedd jooju al-Cheikh Ahmad Bamba, suñ boroom defal ko ko ni mu ko bëggee ba mu sumbaal yeneen dolli ca. Ginnaaw loolu, di nuyu al-Cheikh Abdul Ahad Bousso mi nga xamee ne mooy mudiru muassasatu Afiya li dirasat al islamiya, moom it di ko ñaanal liggéey bi nga xamee ne moom la sumb tamay tisaare xam-xam ci ndawi lislaam yi, ba li leen seen borom digal ñu xam ko, li mu leen tere ñu bàyyi ko. Moom it ñu ko ci ñaanal li mu ci bëgg a taxawal lépp mu def ko lu kawe njortam. Ginnaaw nuyoo bi, mbokk yi, comme niñ ko baaxoo def, muy muassasatu Afiya li dirasat al islamiya def ay muxaadaraat yu mu baaxoo amal ci koor gi, mu def ko koor ga lay jàll ak gi ñu nekk nii, ba koor gi tàmbalee ba léegi mu di ko taxawe, di tànn ci biir muxaadaraat yooyu ay mawdu yu am solo, di ko fàttalante ak mbokk yi. Ci biir mawdu yooyu nag ci lañ tànn tey mawdu bu am solo bu jamono laaj, boo xamee ne jàpp naa ne buñ ko waxtaanee du bokk ci wax yi wax ne dañu ma tooñ ngir ne waxuñu ko ci jamono buñ ko war a waxee. Kon yaakaar naa thème bu ñu soxla la, te mooy kasratu talaaq wa awamiluha, muy lu am solo. Buñ ko doon wax ci wolof mooy teqaliko bi am ci diggante ñaar way dencante yi, te mu bari lool, sabab yi ko waral ak yu ni mel. Kon muy thème bu am solo. Ki ñu ko war a defal tamit muy ku ñu xam ci waar wi, di jàmbaar, ñu di ko wax Sëriñ Xalil Mbàkke. Ba ñuy dugg ci biir thème bi, comme niñ ko baaxoo amalee, muy danañ jukki lenn ci ay jaar-jaaram, fi mu jaar ci wàllum njàngam. Bu ko defee ñi nga xamee ne dañoo bëgg a aw ci yoon woo tamit ñu mën cee jàngee lu baree bari, incha allah. Comme niñ ko xamee, l'islam pédagogie bi mu am mooy nit ki li muy njëkk a def mooy jàng alxuraan, bu ca jógee dem jàng diineem. Moom it foofu la jaar. Bi mu tollee ci war a jàng, ci la dem ci dëkk bu ñuy wax Arafa, di dëkkub Cheikh Moustapha Maymuna. Fa la tàmbalee am njàngam. Bi mu fa demee nag, jaar ci loxoob te mooy ki ko tàmbali, te mooy Serigne Ousmane Mbacké. Moom moo ko tàmbali am njàngu alxuraanam, moo ko jàngal ba bi muy xaajal kaamil bi la suñ boroom di dogal mu war faa jóge. Ci la jóge ci moom dem ci ku ñuy wax Sëriñ Abdul Quddus Mbakke.
Moom it moo ko continuer am njàngam, àggaleel ko ko ba mu wattu ko, jaare ko ci anam yi ñuy seggee ko toll ci wattu alxuraan, mu wattu ko anam bu rafet. Ginnaaw lool nag ba tey ni ñu miinee mooy nit ki bu wattoo alxuraan mokkal ko, li muy def mooy jàng lu jëm ci diineem. Ba moom tamit foofu la jaar, tàmbali ko ci daara jooju, ci daaray Cheikh Moustapha Maimouna jooju, tàmbali ko fa, tàmbalee ci téere yi ñuy baaxoo tàmbalee, te mooy lu mel ne tasawudu sixaar ak jawharu nafis ak tasawudu subaan ak naxjo qadaa'il haaj. Ki ko jàngal di Sëriñ Seexuna Mbàkke Ant. Mbokk yi, comme niñ ko xamee, lu ëpp bari ci daara yi alxuraan yi, ñaare boo fa jàngee wattu alxuraan da nga fa toog ab diir, am loo fa àggale, lu mel ne nga continuer ci wàllum njàng xam-xam yi aju. Waaye ginnaaw bi mu defee loolu moom sëñ bi, ci la fa jógee dem Daaru Muxti di continuer am njàngam ak gëstu ci wàllum xam-xam. Foofu tamit bi mu fa demee jaar na ci ku ñuy wax Sëriñ Ousmane Fall ak Sëriñ Cheikh Cissé. Waaye bi mu jógee foofu ci la ñëw ci daara ju mag ji, te muy Muassasatu Afiya li dirasat al islamiyya, fi continuer am njàngum diineem ak gëstu ci wàllum xam-xam. Waaye tamit bi mu fi dikkee, yaakaar naa ci ñi ko xam, xam nañ ak jàmbaaram ci njàng mi ak ñi mu sonnee ci wàllum gëstu, nekk koo xamee ne ku farlu la ci gëstu, ñu miin ko ci lool. Ba yaakaar naa fi mu toll nii li ko desee ci mu jeexal programme daara ji te mooy Muassasatu Afiya bëreetut. Kon di ko ñaanal suñu boroom dëgëral ko te taxawu ko ba njàng moom mu àggale ko ni mu ko bëggee. Kon mbokk yi, ginnaaw waxtu yi dem na lu bare bare, dañuy bañ a guddal rek. Bu ko defee daal di jox sëñ bi kàddu gi, bu ko defee mu daal di tàmbali di ko ñaanal suñu boroom dëgëral ko ak kàttanal ko, leeral ko aw làmmiñam ba li mu bëgg a leeral lépp mu defee ko ni mu ko bëggee. Kon sëñ, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw sant suñu Boroom subhanahu wa taala ak di julli ci yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mbooleem ñi teew ci jotaay bi yépp, di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak jotaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee fii ci At Tasnim. Di sant bu baax Sëriñ Sohaybu ci taqdim bu am solo bi, di ko ñaanal moom tamit suñu Borom defal ko tawfeex ba li muy sàkk fii lépp mu am ci lu kawe njortam. Ñi ngi nuyu bu baax tamit kilifa jotaay bi te mooy Serigne Abdul Ahad, di ko ñaanal suñu Borom dëgëral ko te sàmm ko, gën koo may kàttan ba liggéey bi mu yéene ci liggéeyal ko islam ci ndaw ñi ak xam-xam, suñu Borom defal ko ci tawfeex ba mu àggale ko ni mu ko bëggee. Gannaaw loolu, ni ko Sëriñ Sohaybu bu leeralee, ku ne xam na ne jotaay yi fi mu ne daanaka xaw nañ koo tàmbalee miin ci daara ji. Gannaaw bi koor gi tàmbalee ba tey, bis bi set ñu tànn benn tomb boo xam ne jamono ji laaj na ko, seet koo xam ne dëppoo, jàpp nañ ne dëppoo na Ak tomb yi ngir man ko mualaja, ñu jox ko ko ngir mu waxtaane ko. Ci noonu lañ ñu tànnaloon tomb bii nii, te mooy kasratu talaaq wa awamiluha fil mujtama. Mooy maanaam gis nañ ne daal nit ñi am nañu xir lool ci takkum soxna ak yooyu, waaye nag dañuy seetlu ba tey ne ni fasum soxna mi di bare noonu tamit la tàqalikoo gi di yombewaat. Kon loolu laaj na ab taxaw seetlu, ñu seet loolu lu ko waral, def ci ab jàngat ba koo xam ne mi ngi ci ab sëy wala koo xam ne mi ngi ciy bëgg a dugg, bu ko defee ab bind, suñu borom mën na ko musal ci loolu insha Allah. Kon loolu mooy unwaanul mawdu, mooy kasratu talaaq wa awamiluha fil mujtama. Kayfiya bi ñu ko mualaja nag teg nañ ko ci ay tomb. Bi ci njëkk mooy jëmmi talaaq. Bu ñu waxee talaaq ci loxo lan lañ ci jublu, waaye nag islaam bu nee talaaq moom lu mu ci jublu. Ñaareel bi buñ ci jógee day ñëw ci maanaam xikma bi nga xam ne moo tax islaam daal di daganal li nga xam ne mooy talaaq. Buñ ca jógee dina ñëw ci sabab yi nag, ndax sabab yi xëy na moom lañ ñu waxloo ni mu bareeg sabab yi, waaye bala ñu egsi ci loolu, loolu dañ koy def tamhiid ngir mën a egsi ci loolu. Dinañ wax sabab yi. Sabab yi tamit séddale nañ ko ay xaaj, ndax am na sabab yoo xam ne dañ koy tuddee al asbaab al xaarijiya, maanaam sabab yi nga xam daal mën nañ ne ñaari way dencante yi daanaka même buñ ci bokkee taxul ñu am ci solo lool, maanaam daal dañ leen ci puus. Buñ ci jógee nag am na ci sabab yoo xam ne moom asbaab mustaraka la, maanaam ñoom ñaar ñëpp ku ne ci ñoom ñaar mën na ko dal. Buñ ci jógee ñëw ci sabab yi nga xam ne moom spécial pour góor gi la, mën na koo yóbbu ci mu fase soxna si. Indiwaat nag sabab yi nga xam ne it mën naa yóbbu soxna si ci mu daal di ñaan ki nga xam ne mooy góor gi baatam, ni ñu koy waxee. Bu ñu jógee ci loolu dinañ ñëw ci conséquences yi nga xam ne moo mën a juddoo ci talaaq. Bu jeexee nag ñu ñëw ci xolool yi, maanaam solution yi nga xam ne buñ ca jaaree talaaq mën naa bañ a am insha Allah. Kon at talaaq luxatan mooy lan? At talaaq luxatan mooy al irsaal. Daanaka at talaaq luxatan ak at talaaq istilaahan ñoo bokk maana, ndax luxatan mooy loo xam ne dañ ko tënkoon fenn, ñu boyal ko, bàyyi ko mu dem. Loolu mooy at talaaq luxatan. Ci misaal, bu fekkoon ne nit ki dafa jox kenn ne ko atlaqtu laka tasarruf fii maali, sañoo ko woon, waaye nag bi mu la joxee sañ-sañ, daanaka loolu la ñuy wax talaax. Booy xool ci istilaax ci loolu lay doon, ndax soxna si dañ koo tënkoon ci yow ak buum moo ko tënkoon ci yow. Léegi nag buum googu boo ko woyofalee, yeewi nga ko mu dem. Kon ci istilaax loolu mooy at-talaaq. Luxatan tamit mooy niñ ko waxee sànq. Ci biir at-talaaq nag ci islaam dafa am ñetti façon. Daa am lu ñuy woowee at-talaaqu raji'i ak at-talaaqul baa'in ak at-talaaq al-bat. Waaye li ñuy wax loo ne def naa du jar ñuy taxaw ci yooyu. Waaye nag bu noppee ku ci bëgg ay leeral ak yooyu, fuqaha yi toog boo leen laajee mën nañ la leeral bu gën a leer insha Allah. Léegi nag lan mooy xikma bi nga xam ne moo tax islaam daganal talaaq? Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ma ahalla allahu shay'an abghada ilayhi min at-talaaq. Moom Yàlla lim daganal lépp talaaxa ko ci gën a soof, niñ ko mën a waxee. Léegi nag kon ban xikma moo tax Yàlla ànd ak loolu lim koy bañ lépp mu daganal ko? Loolu ci lañuy ñëw, mooy ku ne xam na ne islaam diinun yatamattau bi wasatiyatin tam, maanaam ëppalut, la tafrida fihi wala ifrat. Te gis nañ ne bu fekkee ne dafa wax ne talaax dafa xaraam, boobaa ak xatal day ñëw. Bu fekkee ne it maanaam dafa itlaaq góor ñi ci nu ñu defee ko nu mu leen neexee, ba tey day dem ba mujj talaax nekk ay caaxaan, ba kenn ku nekk da koy def nu mu ko soobee. Te loolu bokkut ak li nga xam ne moom la islaam jàngale dëgg-dëgg. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññe na ba tàyyi ngir heure bu ñu fexee ba alaqa zawjiya taxaw, ñu def luñ man ngir sàmm ko ba Talaax bañ caa judd. Moo tax mu waxoon: laa yafraku muminun mumina in kariha minha xuluqan radiya minha axar. Maanaam sa soxna mën naa am yenn tasarrufaatam du la neex, waaye nag bépp jikko boo xam ne soof na la ci moom, na nga xool ba nga xam ne gërëm nga ko ci moom, nga muñee ko bi ci des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Alquran wax ne: wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a. Neen ànd ak ñoom ci njëkk, ndax boo leen bañee ñoom xëy na nga bañ loo xam ne wa yaj'al allahu fihi xayran kasira, Yàlla def na ci aw yiw wu baree bari. Kon dangay gis ne foofu alquran mi ngi soññee ci même boo amee jafe-jafe, maanaam loolu soof ci sa diggante ak si soxna si, fexeel ba ànd ak moom. Am faneen fu mu wax ne laa junaha alaykum in talaqtumu nisa. Kon da ngay gis ne xatalut ci ñaari côté yooyu. Benn fee ubbi na ngir boo bëggee fase mën ngaa fase, waaye nag nga ànd ak moom moo gën, ndax xëy na li ngay fase suñu borom subhanahu wa taala def na ci yiw bu bari. Ndax bu fekkee ne Yàlla dala dénk ay soxna yu baree bari, xamoo ndax kan ciy fase kooku mooy ki gën a dëppoo ak yow wala déet. Kon doomu aadama war naa fexe ba buy dugg ci néegub sëy na ko saytu bu baax a baax bala mu caa dugg, ndax bu ca xasee ba dugg la gën mooy na sàmm sëy ba ba talaax bu ca dee amit du yomb. Kon niñ ko waxee léegi, talaax buñ ko doon misaal ci lu gën a jege nit ñi ci ni ko islam bi xoolee, day mel ne koo xam ne da doon tabax ab tabax, moo xam kër la wala dara, tabax ba mu yàgg nag mu jekki-jekki màbbu tabax ba. Talaax wàccuwaay boobu la am, ndax ci zawaaj ci la ñuy mën a tabax kiyaan al usra, al kiyaanul usari ci zawaaj lañ koy mën a tabax, lañ koy mën a tabaxee. Léegi nag bu fekkee ne da nga def zawaaj, bu ñu fasee sëy bi, day mel ne teg nga alxajar al asasi ci tabax boobu noonu. Heure boo fasee rek yàq nga tabax bi. Léegi nag da ngay xool maanaam conséquences yi talaax mi ngi aju ci tey, xoolal ci boo doon tabax, ça dépend fa tabax ba tolloon ca la màbb ga di gën a metti. Ki soog a tàmbali bu màbbee ab tabaxam bokkut ak ki nga xam ne demoon na ba kër gi noppi. Kon talaax lu sëy bi di gën a yàgg, sëy boobu ñu ciy gën a sàmm ak ñu ciy gën a bëgg ak sax ak fexe ba sàmm ko. Waaye day mel ne loolu ak li xew léegi xaw nañoo wuute tuuti tuuti, ndax léegi moom day mel ne ñi gën a yàgg ci kër yi lañ gën a mën a sawar ci ñaanal leen ñu dellu. Kon loolu mooy xikma bi nga xam ne moo tax suñu borom daal di daganal talaax, mooy bugguta lor jigéen ñi ci bu fekkee ne dafa itlaax góor ñi ñu koy def nu mu leen soobee, waaye tamit bugguta lor góor ñi it ci bu fekkee ne dafa xaraamaloon talaax. Ndax di nga gis fekkoon ne dafa ko xaraamal, di nga gis daanaka jigéen ñi ñoo xam ne dinañ nekk ci kër daanaka di fa def yu kenn xamut, te boo waxee islam tënk la ci ne doo ko mën a dindi. Kon loolu mooy xikma bi. Kon léegi-léegi talaax daanaka day nekk darura insaniya, nga xam ne daanaka ngir mujtama bi mën a jag mooy tax bu boobaa talaax day nekk loo xam ne day baax nga def. Ndax tey ci misaal, ñaari way dencante yi buñ demee ba nga xam ne seen diggante daanaka ak noonoo ak soxor ak yooyu moo ca nekk, loola noonoo ga ak soxor ga daanaka mën naa law ba weesu leen ñoom ñaar. Masalan góor gi bu fekkee daa mere soxna si lool, mer ma mën naa law ba àgg ci bokki soxna si. Loolu nag ak yàqu lay jur ci société bi. Kon léegi-léegi maanaam darura insaniya lay doon ngir mën a sàmm istiqraar gi nga xam ne moo am ci société bi nga xam ne ñooy dund. Kon mën nañoo jàpp ne loolu mooy xikma bi tax suñu borom subhanahu wa taala daal di daganal talaaq, donte nag gërëmu ko, maanaam neexu ko, bañ koo def moo gën. Léegi nag lan mooy sabab yi nga xam ne mooy sabab talaaq moom noonu? Am na ci sabab yoo xam ne jàpp nañ ne góor gi ak jigéen gi mën nañ cee bañ a doon dara, mooy al asbaab al xaariji yi. Sabab yooyu nag bokk na ci bi ci jiitu te muy loo xam ne ñëpp mën nañ ca teg loxo, mooy tadaxulul usra ci biir néegu sëy yi. Ci misaal, wayjur yi ak bàjjan yeeg baay yeeg yi ni mel, Daanaka léegi ñoom, daanaka ñoom léegi da jigéen ñi dañuy am jafe-jafe dem, ndax ñun aada ji ñu am fii léegi, boo sëyee, maanaam du yàgg sa borom kër dong, waaye yàgg sa borom kër ak yaayam, baayam, bàjjanam, ñëpp nga bëgg a boole gérer leen. Loolu jafe-jafe la boo xam ne war nañ cee taxaw bu baax a baax, fexe ba saafara ko, mooy kasratu tadaxulil usra fi shu'uni zawjayn. Ñu fexe ba wàññi ko, ndax bokk na ci sabab yi nga xam ne moo ëpp li nga xam ne dina tàyyelloo soxna si bam di jéem a génn ca sëy ba. Loolu sabab la ci sabab yi. Ba tey bokk na ci mooy nit ki buy takk soxna na seet koo xam ne ñoom ñaar maanaam bokk nañ ay bëgg-bëgg, maanaam ixtilaaful bi a léegi-léegi mën naa indi yooyu, ndax nit ki nga xam ne bokkoo leen ay bi a environnement boo leen yoroo, bokkoo leen ay saqaaf, ay culture boo leen yor, bokkoo leen ay aada ak yooyu, su ut tafaahum day yomb ca diggante boobu, maam ñàkk déggoo. Te ñàkk déggoo boo amee tamit dina jafe lool ñu mën a muñalante ci yenn tasarrufaat yi nga xam ne kenn ci ñoom mi ngi koy def te kee miinu ko woon ak yooyu. Loolu it li muy jur mooy talaax. Kon loolu it jafe-jafe la, ci sabab yi la bokk, moom it ñu bàyyi ko xel. Am na ci nag ci biir sabab yi yoo xam ne moom maanaam mën naa bàyyi ko ci ku góor ki, mën naa bàyyi ko ci ku jigéen ki. Yooyu bokk na ci mooy adamu tawaffuq fil ixtiyaar. Te ñu gën cee seetlu mooy léegi ak awlama bi am ni nga xam ne daanaka réew yi léegi dañuy demalante lu baree bari. Dangay gis koo xam ne ab jullit la takk koo xam ne nekkul ab jullit. Loolu kafaa diiniya amu fa, kafaa diiniya amut foofu, nawlante ci wàllu diine. Te loolu bu amut, li muy indi mooy juyoo gu metti gu xew ci seen diggante. Loolu nag day juyoo ak li ñu islaam jàngaloon, ndax yonent bi li mu jàngale woon mooy booy takk, takkal koo xam ne boroom diine la. Mooy xadis ba mu waxoon: tunkaxu almaratu li arba, li maaliha wa li jamaliha wa li xasabiha wa li diiniha, fazfar bi daati diini taribat yadak. Noonu la ko yonent bi waxee woon. Waaye dañuy seetlu ne islam lu mu jàngale, heure bu ñu wuuteeg njàngaleem islam, dañuy daal di gis conséquence. Talaax mii nii ca la bokk. Mooy islam xutuwaat yi mu la tegal ne la booy wut soxna jaaral ci yii, biñ ko wàccee lañ gis ne jafe-jafe bii nii dugg na ci. Kon kuy takk soxna na jiital loolu, mooy bi yonent bi wax sallallahu, mooy fasfar bi daati diini. Ñeent yu njëkk yi, ñett yu njëkk yi baax na, waaye nag fexeel bam doon bii nii, ndax ki nga xam ne naw nañ diineem ak jikkoom, kooku noonu, ndax tey ci misaal bu ñu xoolee soxna boo koy wut, da nga koy wut ngir tabax alkiyaanul usri ni ma ko waxee léegi. Waaye nag kiyaanul usri tamit lañ ci jubluwaat mooy takwin jiil zahabiyin, maanaam fexe ba créer benn génération boo xam ne ay exemplaire la ñu doon. Loolu nag munta am te wayjur bu baax nekkul ci seen ginnaaw di leen lijjanti. Te maanaam bu fekkee ne soxna si da nga koo takk rek ci yu njëkk ya, mooy ci jamaal ba wala ci alal ji wala sax ci askan wu mbokk rek, loolu mën ngaa am njuumte ci côté boobu. Moo taxoon am benn waykat bu ko tënkoon ci amara nabiyu bi daati diinin zawjatan fasfar bi daati diini hunna alxuuru almaalu yafna wal jamaalu wadiatun wal jaahu yabla kulla daaka xurur. Kon loolu lépp ay caaxaan, alal day jeex, taar biñ la jox ndénkaan la rek dañ koy jël balaa yàgg. Bu dee daraja ngay xool mooy askan wi day ràpp. Kon jëlal ki nga xam ne diine la am, ndax ñooñu ci àdduna ñoo fi yor wàccuwaayu alxuurul ayn. Loolu diine moo ko jàngale, kon ñu bàyyee ko xel bu baax a baax. Waaye nag bu fekkee ne tey ki nga xam ne moom ngay jël dafa am yi nga xam ne mooy zawaid takmili yi, te mooy alal ji, taar bi, askan wi, dafa ñëw nag fekk si jikko ji rafet ji ak diine ji, boobaa day gën a baax rek, Dara nekku ci. Waaye nag fekkee ne benn ci yooyu rek moom ngay xool ci moom wala moo nekk ci moom, kon seetal ki nga xam ne diine moo nekk ci moom, ndax moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, te mooy njariñ, bu fekkee ne njariñ rek nga cey wut. Ba tey bokk na ci sabab yooyu mooy dañoo gis ne nit ñi jamono bi ñu toll dañoo matérialisme, maanaam dañoo taqdimul mawaad ad-dunyawiyya ala al qiyam ad-diiniyya. Loolu it jafe-jafe la boo xam ne seetlu nañ ko bu baax a baax ci biir néegu sëy yi. Daanaka sax léegi dangay seetlu maanaam ab sëy bu amee lañuy njëkk a laajte bokk na ci mooy luñ ko may may bu njëkk. Loolu amut cosaan ci diine, luñ ko may may bu njëkk di ci puukarewu nag. Léeg-léeg nga gis koo xam ne buñ laajee luñ ko may may gu njëkk ñu ne ay millions la, ka nga xam ne moo daan ànd ak soxna soosa moom day daal di bëgg a dugg ci sëy boo xam ne lu mel noonu la cay am. Kooku sëy boobu bu duggee du fa taxaw, ndax intérêt ko ci dugal. Intérêt nag lu mu la dugal boo ci gisutul intérêt ji doo fa toog. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax, mooy maanaam matérialisme gi nekk ci jigéen ñi ak góor ñi. Léegi tamit nga gis góor gu ñàkk jom boo xam ne loolu moo koy dugal ci jigéen, mooy gis ni kii yor na dara mu topp ca fexe ba jot ca. Loolu wax dëgg Yàlla du kii, ndax lum jigéen lu mu mën a yor boo ko takkee, wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna ay yooyu noonu, maanaam jigéen lu mu mën a yor bu yoroon milliard, yow boo yorul dara it ab dundam yow la war. Waaye nag am na ci ñoo xam ne moom Yàlla xam leen. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel baax, mooy képp koo xam ne day ñëw, bu dee jigéen nga, fekkee ne góor daa ñëw di la ñaan, seetal la yonent bi waxoon, ndax am na diine wala déet, maanaam nattal ay jikkoom ak ya ca aju ak comportement bi mu am. Bu fekkee góor nga di wuti soxna, seetal ay jikkoom ak yooyu, waaye bul xool nag lam am wala yu ni mel, ndax li ñuy seet ci ab sëy te mooy barke ak yooyu nekkul ci alal ju bari, nekkul ci alal ju bari. Ndax tey am na benn boroom ab waykat boo xam ne doon na wax ay way yoo xam ne xaw naa dëppoo ak lii nii, ndax da doon wax ne tamuutul asdu fil ghabaati ju'an wa lahmu dahni ta'kuluhu alkilaabu wa abdun qad yanaamu ala xariirin wa du nasabin mafarishuhu turaabu, mafarishuhu turaabu. Mooy léeg-léeg nga gis ak gaynde nekk ci àll bi, ab xiif moo tax mu faatu. Nga gis dawkat bi, kalbu bi nga xam ne moom ci biir dëkk bi la nekk, di xéewlu ci ndawalu bayi xar yi. Loolu li muy wane mooy ku ne xam na ne bu dee sharaf ak daraja ak yooyu, gaynde gi moo ko ëpp kii ci liñ xam nii. Waaye nag teewut dangay gis ne kee moom mi ngi dee ngir ab xiif, kii moom mi ngi xéewlu bay kii te sonn ci. Léeg-léeg tamit nga gis tey koo xam ne ku ñàkk solo la nii ci niñ ko mën a waxee ci àdduna, maanaam amul benn cër ci suñu borom subhanahu wa taala, amul askan woo xam ne ci lañ koy mën a xool ak yu ni mel. Waaye nag teewut oto yu seer yi moo koy yor, maanaam kër yu rafet moo ci dëkk ak yooyu. Nga gis koo xam ne loo soxla sa diggante ak sa borom ñëwal wax ko ko mu fajal la ko, te buy tëdd ci suuf lay tëdd. Kon mbir yi nekkul ci alal, mbir yi nekkul ci alal. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ko bu yàgg ba mu ñu waxee fasfar bi zaati diine. Te boo xoolee yonent bi ni mu daan kiiwee, nga xam ne demoon nañ ba daat koy proposé ci ne ko maam bu ko soobee doj yi nekk ci Madina yépp ñu defal ko ko muy or, mu bàyyi loolu. Nga xam ne daan na toog këram ay fan dara du fa tàkk luñ mën a xéewlu. Cheikhul Khadim mii nga xam ne xéewal yi yépp ci ab liggéeyam la jógee, daanaka jaar na ci lu mel noonu. Kon mbir yi nekkul foofu, mbir yi mi ngi ci barke. Barke nag ñi ngi ko mën a amee ci koo xam ne Yàlla képp moo ko yëkkati. Képp koo xam ne matière yi adduna yi wala yu ni mel moo la yëkkati, bu demee loolu rek la fay fekk. Loolu bokk na ci sabab yi koy sabab, ndax am du sax, almaalu yaf na. Bu fekkee ne nag alal ji moo la fa indiwoon, bu alal ji jeexee nga ñaanlu dellu fa nga jóge woon. Wal jamaalu wadian, bu fekkee ne ab taar moo la dugaloon ci soxna si, balaa yàgg mu màgget, kenn du xam lu muy nurool.
Boobaa nga génn ca dellu ca leneen. Kon ñu bàyyi xel yooyu bu baax a baax. Kon bokk na ci sabab yi moom it ñu bàyyi xel ne sëy, maanaam néegu sëy maabad la, nekkul mawrid, nekkul mawrid boo xam ne ab ressource boo xam ne alal da cay bàyyi ko, déedéet. Néegu sëy am maabad la boo xam ne dañ fay jaamu Yàlla, dañ fay jaamu Yàlla. Loolu yi ñu bàyyi xel aaday wolof yi, léeg-léeg nga dégg ñu naan damay jaamu sama jëkkër. Jëkkër moom deesu ko jaamu. Néegu sëy jëkkër laysa ma'budan, innama huwa ma'bad. Nekkul moom benn ma kii ku ñuy jaamoo ak yooyu. Ba tey bokk na ci sabab yi nga xam ne day sabab atalaaq mooy wor, xiyaana bi nga xam ne seetlu nañ baax baax ne day am ci biir néegu sëy yi. Xiyaana day seetlikoo ñaari xaaj. Am na ci xiyaana boo xam ne jëmmi góor gi daanaka mën nañ ne lépp ci moom lay dellu. Ci misaal, ba ngay wut soxna, fexe nga ba taaral sa jikko, maanaam wane woo daal dëgg-dëgg li nekk ci yow, ak nga it maanaam wax fa ne am naa nangam ak nangam ak nangam, te fekk ne lépp waxi kese la, dara amu ci. Lu ne tamit nga dige ko ba noppi, bi sëy bi amee defoo ci dara. Loolu xiyaana mënu ko, loolu xiyaana la, war la. Loolu it bokk bu soxna si ñëwee, yi nga ko doon wax yépp gisu ca dara, li mu koy indil mooy yaakaar ju tas, yaakaar ju tas. Te yaakaar ju tas, maanaam bu gisee ne li nga ko daan wax lépp dara du ci dëgg, xëy na li nga koy waxaat ci sa digganteeg moom ci sëy beeg yooyu, mën naa jàpp ne loolu ay nar la rek comme la lee. Loolu li muy indiwaat mooy ñàkk confiance, manque de confiance seen diggante. Te ab sëy bu ko confiance la lu moom daanaka sëy ba du yàgg. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ba tey beneen façon xiyaana boo xam ne xëy na mën naa am, am na ci góor ñi, waaye nag ci ëpp la ëpp, ci jigéen ñi la ëpp, te mooy maanaam dem maanaam mutaatu zawaaj li ñu ci aajo, li nga xam ne islam da koo araamaloon bi nga biñ la mayee mu daganal ko ci yow, ñu dem di ko wute ji faneen, mooy talabul mutaa inda ghayri zawjik. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax te loolu mooy zina, njaal daa yaatu bu baax ci léegi ci biir néegu sëy yi. Loolu it sabab la ci minal asbaab ar-ra'isiyya yi nga xam ne day sabab talaaq mii nii. Te sina ñu bàyyi xel ne ku ko def, maanaam bàkkaar ba daa, maanaam daa ku am jëkkër ba noppi di def zina, wala nga am soxna ba noppi di ko def, bàkkaar bi daa yaatu, ndax benn war nga sa jëkkër, loolu bàkkaar la, nga def zina muy bàkkaar. Te it inna zina daynun fa in aqradtahu kaana al wafa min ahli baytika fa'lami. Loolu it nekkaat bàkkaar, ndax ñoom say mbokk ak ba ngay def zina yëguñ la. Te nag képp ko def zina bu ko fayut moom, maanaam bu gisut conséquences yi, na ko leer ne conséquences yi dina dal ci ak njabootam, nekkaat beneen bàkkaar. Kon bàkkaar bu rëy la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne moom it ci jafe-jafe yi la bokk. Bokk na ci yi nga xam ne da koy waral mooy ñaaw njort gi nga xam ne xew na léegi ci diggante way dencante yi, nga xam ne daanaka àgg nañ ci léeg-léeg nga gis koo xam ne soxnaam day wala jëkkëram day def ci téléphone am loo xam ne appel bu mu jot wala message bu mu jot day wàcc ci téléphone am. Nit nag maanaam bu fekkee ne tala sëy ni nga xamee ne noonu la sensible, nga xam ne tey boo ci duggee moom, bu dee yéene ji rafet moo la yëkkati moom, abadi yan lay doon, nekkut loo xam ne day sax, maanaam ni ko wolof yi waxee léeg-léegi, sëy ba dee rek. Maanaam ku mel noonu booy dugg ci moom te amoo ci moom confiance bay jël ay message ay wala ay appel am ak i message am di saytu lu muy def ak yooyu, loolu sëñ bi maanaam ak ndox mënut a passé loolu, ak ndox mënu ko passé. Ñu bàyyi ko xel baax, maanaam ñu koy def ñu moytu loolu, ndax ki nga xam ne balaa yàgg kenn ci ñoom ñaar jóge fi bàyyee fi ak njabootam mu war koo yar, kooku boo amul ci moom confiance teel koo ñaanal mu dem, ndax li nga koy bàyyil sa ginnaaw mu war koo saytu moo ëpp doole xëy na li ngay jot ci ay message ak yooyu noonu. Loolu ñu bàyyi ko xel. Beneen ci sabab yi Xëy na dina xaw a niroog bi ma doon wax léegi, mooy maanaam nar yu metti yi nga xam ne moo nekk ci biir néegu sëy. Gaa yi moom suñ bi léegi daanaka bu kër gi neexee rek lu ne ñu digg ko, maanaam daanaka duñu wax dëgg daal. Loolu it jafe-jafe la ci biir néegu sëy yi, ndax nit ki sëñ bi boo ko dee wax daanaka lu dul dëgg, day mujj inidaamu siqa mooy ñëw. Te ni ma ko waxee léegi, sëy bu ca confiance amut, talaax rek moo cay topp. Kon ñu maytu loolu bu baax a baax, xam ne nit ki nga xam ne yaa ngi toog di ko wax lu dul dëgg, kooku mën na la ma man mën naa baale la nga koy wax, mën na la ko baal. Waaye nag ndax confiance bi manqué, ndax loolu mën ngaa fexe ba mu ñëwaat? Loolu mooy jafe-jafe bi. Aha, mooy saamih man yakdibu alayk lakin la tasiq bihi. Am na benn adib bu ko waxoon bu yàgg: ki nga xam ne mi ngi ñëw di la wax lu du dëgg, kooku mën nga koo jéggal, waaye nag moom maytu koo joxaat confiance, ndax fam jaaroon ak yow la lay jaaral. Kon ñu dëggu ci mbir yi, ndax as-saraaha raaxa, as-saraaha raaxatun liman araada al istiraaxa. Maanaam dëggu nii, dëggu ci mbir, maanaam dëggu daa neex daal. Dëggu nit boo dëggoo nii, da nga yëg ne yow da ngaa libéré wu ci yu baree bari. Kon boobu it ñu bàyyi ko xel. Kon day mel ne sabab yooyu ma doon wax yépp, bu ci nekk mën naa nekk ci ku góor ki, mën na nekk ci ku jigéen ki. Waaye nag am na sabab yoo xam ne moom spécial la pour góor ñi, maanaam mën naa yóbbu ci ku góor ki mu daal di ñaan baat, mu daal di yeewi kii soxna si. Boobu nag bi ci njëkk mooy dañuy gis ne suñ côté bii nii soxna yi dañuy teel a bàyyindiku. Maanaam tey buñ amee buñ jamono biñ tollee ci di wanewu, di def tazahur ngir am borom kër, jamono boobu moom maanaam dañuy sonn lool ci di defar seen kaw ngir attirer attention góor ñi. Waaye nag dañuy gis ne ku ci am jëkkër ba am at, boo ko gisee doo ko xàmmee magum 40 at. Loolu jafe-jafe la, jafe-jafe la. Maanaam nañuy farluwaat ci di jeqi masaayir yi nga xam ne moo nekk ci ku góor ki, di jeqi masaayir yi, fexe it ba rax ba bi ñu amoon ci moom ba dugg ci muy yokk te bañ a wàññeeku. Ndax maanaam bu fekkee ne bi mu la takkee tey masalan, takk la ren, déwén ku ñëw maanaam jàpp ne sëñ bi daanaka mag mu mage nga lool, kooku day sawar ci lim manqué ci yow jamono jii nii mu dem wuti ko faneen. Loolu nag conséquences yi muy indi mën na nekk ñaar. Benn bi mooy bu fekkee ne tey koo xam ne alalam taxu koo demee noonu, nga xam ne lim la daan yoree yow rek daanaka dawul mat, bu bëggee dem wutiwaat faneen, lor yi day nekk ñaari lor. Mooy kam indi woon kooku bu ñëwee du fi toog te mën naa ànd ak yow moom mi fi nekkoon dem. Kon ñaari sëy yépp mën naa tas, mu indi ñaari jafe-jafe. Kon góor jigéen ñi nañuy bàyyi xel loolu, mooy ni ñuy sonnee ci bu ñuy wut borom kër ngir kenn bëgg si leen, même buñ ko amee nañuy continuer di def coono boobu, ndax yu ci baree bari ci yi xew ci biir néegu sëy yi ci ñoom lay bàyyi ko. Ba tey bokk na ci sabab yi mooy ñuy moytu critique bu bari, di critiquer lu bari lu baree bari. Loolu sabab la ci sabab yi nga xam ne mooy xew. Maanaam luñ la def rek na del apprécier daal te bañ di xeeb. Loolu daa bari, mooy ñu ci baree bari daanaka loo leen defal ñu xeeb, daanaka seen bànneex neexutu dam. Loo leen defal rek ñi ngi xool la ne di ko xeeb. Loolu li koy waral mooy ñi ngi xool lu seen moroom am, maanaam xooluñu yow sa doole fu mu toll. Te ca dëgg-dëgg nag maanaam islam bu naan la kenn ku nekk na nga ko dundal ni mu waree, sa doole la xool, maanaam fi sa doole toll na nga ko defee noonu. Kon tamit léeg-léeg góor ñi ñuy xam seen bopp ñoom it di seet koo xam ne dina kafa dina nawlonte ak ñoom ci lu mel noonu. Maanaam ñoom fañ daan dund ci seeni kër bàyyi, bu ñu leen fa jëlee dinañ leen mën a jox kem lañ doon am ci seeni kër waajur yi. Loolu it dina ci baax insha allahu taala, ñu moytu critique bu bari daal. Loolu baax na ci. Loolu it góor ñi tamit dañ koy def. Léeg-léegi nga gis góor goo xam ne maam lu soxna si def mu critique ko, Masama toog ci benn kilifa, ñuy xelli kafe nii. Kilifa gi da soxna si xellil ko kafe, mu naan ne ko sëwut suukar, ne ko xel ma ci attaaya, mu xelal ko attaaya, mu naan ne ko suukar si daa ëpp. Xam kooku fi mu ne neexuta lijjanti daal, wax dëgg Yàlla. Kon ñuy moytu yooyu, ndax bokk na ci yi nga xam ne day tayelloo, day tayelloo soxna si daal ngir mu ñaan baat. Kon yooyu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ba tey ñu bàyyi xel yooyu, maanaam tamit yi nga xam ne tamit spécial la pour jigéen gi, nga xam ne mën na koo yóbbu ci mu ñaan baat. Bokk na ci mooy góor ñi nañuy moytu di ihmal seen soxna yi, maanaam nañ leen di jox temps, lu ñu am ci temps lu mu xat-xat, nañu fexe ba am temps boo xam ne maanaam dinañ nekk ak moom ba ñu yëg ne kii bàyyi na leen xel daal. Loolu it ñu bàyyi ko xel, ndax ihmal bokk na ci sabab yi nga xam ne day yóbbu nit ki ci mu tàyyel ci yow. Te tàyyel bu xasee ñëw, daanaka mawadda gi nga xam ne daanaka ci la ab sëy lalu day jeex. Ndax Alxuraan wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, day mel ne sëy ci ñaar yooyu la aju, mooy mawadda ak rahma. Mawadda maanaam bu fa nekkut, rahma du mën a am, yërmande ci. Yërmande nag bu fa nekkut, ak dëkkoo boo xam ne day yàgg du mën a am. Kon ñu bàyyi xel settantal bu baax yi nga xam ne ci la diine tënk sëy, ci ne ci lay aju, ñu bàyyi xel yooyu di ko sàmmonte bu baax a baax. Kon loolu mooy sabab yi, bari na, waaye loolu bokk na ci sabab yi. Ak li ma waxoon léegi, maanaam di toppandoo, maag diw ñoo daan ànd, diw takk na soxna, kon man it force ma dem takki, wala maag diw ñoo daan ànd, diw sëy na, force damay sëyi. Loolu ku mu dugal ci ab sëy doo ca yàgg. Loolu it nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Maanaam sëy du ay caaxaan yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek bëgg caa dugg, dugg ca génn ci. Ndax boo ci xasee dugg, daa dugg ci loo xam ne maanaam ak saxaar gu dug teer lañ koy wax xawma, maanaam loo xam ne day wéy rek, faatu moo leen war a teqale yéen ñaar. Kon ku cee dugg na nga ko jàngat, na nga ko jàngat ci côté yu bare bare ba mu leer na le lii boo ci duggee mboolem li muy laaj lépp di nga ko mën a matal ba soog caa dugg. Loolu it bokk na ci sabab yi. Kon loolu lañ dajale woon ci sabab yi. Léegi nag maanaam yi ñu fi wax nii yépp, bu sëy amee, bu talaax amee, yan conséquence la mën a jur? Conséquences yi nga xam ne talaax mën na koo bàyyi bu amee, conséquences yi bari na. Am na ci yoo xam ne ci côté ijtimaaiya la, am ci yoo xam ne ci côté nafsiya la. Waaye nag ñun bi ñu ci gënoon yitteel mooy bi nga xam ne maanaam ci gone gi, maanaam gone gi juddoo woon ci sëy bi, ci moom lay dem. Daanaka boobu moo ci gën a ñor, ndax booy xool kooku moo ci gën a maanaam néew yoonam nekku ci daal. Bu ñuy xool maanaam gone gi nga xam ne moom ci sëy bi la juddoo, day mel ne talaax gi am yoonam nekku ci, waaye nag day mel ne conséquences yi am moom moo ci gën a mettile. Loolu it way dencante yi war nañ ko bàyyi xel ba lu ñuy def ñu bàyyi ci xel gone yi, bàyyi ci xel gone yi baax a baax. Bokk na ci yi nga xam ne conséquences yi nga xam ne day indi, day moom day dal gone gi ca gannaaw bu talaax amee, mooy dañuy gis ne bu talaax amee, jonjoo ak jaxasoo gam waroon am dëgg ak famille day des, day des baax a baax. Loolu nag jafe-jafe la boo xam ne war nañ koo moytu, ndax nit ki bu fekkee ne dëkkut ak ay waajuram wala ay mbokkam, li muy doon rek mooy day mujj nekk charid, maanaam mbedd bi moo ko yilif, mbedd mi moo ko yilif. Te mbedd mi kum yilif kooku yow dee suñu xaar ci yow makaarimal axlaaq, maanaam jikko yi rafet doo ko am. Te gone, comme niñ koy waxee, tiflul yawm rajulul mustaqbal, comme ñoom ëllëg ñoo fi war a nekk, loolu yoon war nañ cee taxawaat, seet ba fexe ba même bu talaax amee ci diggante ñaari way dencante, ñu fexe ba gone yi moom ñu teg leen ci loxo yu wóor yoo xam ne dina leen waajal bu baax a baax. Ndax koo xam ne ëllëg moo fi war a nekk, war a defar wala war a sàmm, war a yar ab umma wala boog ab Génération kooku sëñ bi war nañ ko waajal baax a baax. Kon loolu ñoom nañ leen ci bàyyi xel. Moo taxoon boroom bayit ya waxoon gone yi na ngeen leen sàmm, di leen sauver ci yu metti yi dund, ndax ñoom ñooñu ku ci jàdd yoon day mel ne xeet bi yépp ñoo jàdd yoon. Inna fi shiqwati tifli shaqaan lana ala kulli xaali. Ku ci dund aw tiis, maanaam koo xam ne dundam gépp ci ay jafe-jafe ki tiis ak naqar la ko dund, ba Yàlla dogalu tiis woowa faat ko, moom bu màggee lam doon dund rek daanaka lay doon ci nit ñi, maanaam yaas nakbatan alal ajyaali. Kon anqiduhu fa rubbama kaana fiihi muslihu naw mughamirun la yubali. Kon nañ leen bàyyi xel di leen sàmm, ndax xëy na ñoom ci seen biir xëy na ab wàlli yoon ci, mën naa am ab médecin mi ngi ci, mën naa am ab jàngalekat mi ngi ci, mën naa am it ab soldaar mi ngi ci boo xam ne day taxaw di aar nit ñi. Kon nag nañ leen di bañ a neenal, di leen bàyyi xel yu mel ni bu amee ñu leen ci sóoraale ñoom, ndax am nañ ci wàll bu baax a baax. Ba tey bokk na ci conséquences yi nga xam ne moom lay jur ci xale bi, mooy bu fekkee ne fekk na xale bi commencé xaw a amu xàmmee tuuti, faaw mu ëmbal mer aku kiñaan kenn ci ñaari way dencante yi, maanaam ñaari way juróom yi, kam jàpp ne moo sabab teqlikoo gi, kooku gone gi mën na koo ëmbal ak kañaan ak mer. Loolu nag bu amee, yow mi nga xam ne yaa ko waroon a teg ci yoon, bu fekkee ne yow lay def noonu, kooka ak tegoon ci yoon Yàlla moo ci jàpp mu am, waaye mën naa bañ a am. Kon tamit loolu jafe-jafe la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Am na nag ay yi nga xam ne mooy fuñ mën a jaar bam jeex, maanaam ba indi fi jële fi talaax moomu. Bokk na ci, xanaa ma lim ko mu gaaw rek ndax day mel ne waxtu mi ngi sori. Mooy nit ki buy dugg ci soxna, maanaam na ca am na ca dugg ci ak ixlaas, maanaam daal na seet ba xam ne aajo woon na ko te mën na ko, mu soog caa dugg, waaye bu mu ca dugg ngir diw dugg na ci wala yu mel noonu. Te it buy tànn soxna na ko tànn te jaare ko ci tawjihaat yi ko islam jox. Loolu bu ko defee suñ boroom mën naa dogal yi wàññeeku, ndax yonent bi waxoon na ni hadis bi ni ma ko waxee léegi, am feneen fu mu wax ne boo leen ni bëgg kenn na ngeen seet bu fekkee ne diineem ak jikkoom gërëm ngeen, maanaam neex na leen, na ngeen takk ko. Ida xataba alay ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu. Ba tey booy bëgg, maanaam nga def nga teey ci te bañ a yàkkamti ci tànn gi. Ba tey bokk na ci mooy nañuy nangoo muñalante, te it yenn tarxiis yi nga xam ne kenn ci ñoom ñaar mi ngi koy def, ñu nangu di ko jëllale, di moytu, tey moytu àndaale yu bon, te fexe ba si xagu mat sëkk dox ci seen diggante bu baax a baax. Li ma koy tëjee mooy te muy yóbbal boo xam ne képp koo xam ne suñ borom dogal na ne jigéen nga te ngay dugg ci biir néegu sëy, boo ko yóbbaalee suñ borom mën naa dogal nga sax fa te jële fa barke. Te mooy ndénkaan li nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko soxna Penda Diop, bindoon ko ko, te mooy maa ngi lay dénk nga taqoo muñ ak ragal sa borom ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Na nga sax ci tuub ak farlu te bul jeng mukk jëm ci lu dul ak njub. Na nga sax ci nangoo giim ak tasattur, di nëbbatu tey bañ a feeñ. Loolu wuute na ak li xew. Te ngay wàcce sa kàddu foo toll. Bul xool mukk li fekk yaa ngi dund, bul jeng mukk jëm ci loo xam ne leerul la ne lii nii lu dagan la. Looy jëm rek na la leer ne lii suñ borom daganal la ko. Na ngay moytu jëw ak rëy, te ngay takkoo noppi ak muñ. Na ngay moytu wax lu du dëgg ak ngistal ak naw sa jëf ak loo def di ko wax ak mbañeel. Na nga saxal dëggu ak di sellal say jëf sa diggante ak sa borom, te bul sàkku mukk di topp Yàlla te jaarewoo ko ci di topp sa way sa borom kër. Wala tarumi taatallahi bila taati zawjikat taqiyi dil ula. Sart la ci nag zawjikat taqiyi. Kon ku ragalul Yàlla mëtta wax.
Wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaji duna miryati. Na nga xam ne kat jigéen jihaatam mooy mi ngi ci di topp boroom këram. Kon jigéen li fekk mi ngi sax di topp boroom këram, yool ba muy am wuute wut ak yool ba nga xam ne moom la ñu doon jihaad ci yoon Yàlla am. Loolu mooy jihaadu jigéen. Wa xaytuma zawju radiya an zawjatihi radiya anha rabbuha bi ni'matihi. Na nga xam ne kat sa boroom kër heure bu la gërëmee rek, suñu borom subhanahu wa taala gërëm la. Amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Bu ko suñu borom gërëmul nag, lu mu mën a def du am gërëmal suñu borom. Na nga xam ne kat wal taalami bi anna kulla ma sadar li gayri wajhi dil jalali fahdar. Na nga xam ne lépp loo xam ne bi muy am Yàlla képp taxutoon, loola moom yadhabu haba'an manshura niñ ko mën a waxee. Kon képp kuy dugg ci néegu sëy te suñ borom dugalu la ci, Yàlla kese dugalu la ci, na la leer ne sëy ba ay neen dong la ci yow, waaye doo ci jëlee dara. Ndax nit ki bu duggee ci sëy, bu fekkee ne Yàlla képp moo ko ci dugal, lu mu ca manqué ci ay matière àdduna ak yu ni mel, loolu dina ko mën a muñ ndax Yàlla mi mu ci doon seet. Maa ngi jégalu bu baax, xëy na matatik doomu aadama ak koor gu xaw gee metti mooy jàpp, waaye yéene woon nañ ëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw kay sëriñ bi, ci waxtaan wu am solo yi nga doon def, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Yaakaar naa ne mbokk yi doon teewlu fi ñu séenu woon mawdu bi, yaakaar naa àgg na ci foo xamee ne kawe na seen njort lool. Kon xam naa ci bañ a guddal rek, ñu def ay jàngat yu gàtt ci li sëñ doon wax. Xam naa ne du bari, ndax sëñ bi yaakaar naa li mu wax moom mataleen lu bare bari, waaye dañ ciy jukki leen rek ngir fàttalante. Bi muy tàmbali mi ngi ñu leeral bu ñu waxee talaax liñ ci jublu ci sariya ak li baat bi di firi ci langue arab, muy lu am solo. Waaye bi mu paree leeral nañu xikma bi tax suñ boroom daganal fase ci diggante ñaari way dencante yi, te muy ngir digg doomal, ngir bañ a lor ñaar ñëpp. Te yaakaar naa ginnaaw bi mu ko daganale ba noppi, yonent sallam mi ngi wax naan ci ab xadis: abghadul xalaal indallahi at-talaaq. Kon yaakaar naa day loo xam ne daganal na ko, waaye buñ doon wax ci niñ mën a firi hadis bi ci suñ déggin bu gàtt, mooy suñ boroom li mu daganal bokk na ci lam ca gën a sib mooy fase. Kon jàpp naa ne lu mat a wattandiku la. Ci biir waxtaan bi tamit leeral nañu ay sabab yu baree bari yoo xamee ne moo waral fase bari. Yaakaar naa bokk na ci ji ëpp solo mooy famille bi ñàkk téeg yi ñàkk téye seen loxo ci sëy yu baree bari. Waaye nag mënu si ci ñàkk dugg, waaye nag ñu duggee ci anam boo xamee ne lu koy dëgëral la, waaye di wattandiku loo xamee ne lu koy suuxeel la. Loolu jàpp naa ne lu bare bari la. Bi topp tamit bokk na ci ñaar way dencante yi, li ëpp bu ñuy dugg ci néegu sëy, jaamu Yàlla danañ ci dugal. Danañ ci dugal mooy ay loo xamee ne mbiri àdduna la, lu mel ne koo xam dafa am alal, nga dugg ci moom ngir bëgg a lekk alalam ak yu ni mel. Te loolu muy loo xamee ne lu mat a wattandiku la, ndax li muy jur daa bari, daa bari lool. Bokk na ci sëñ bi mu koy andi, leeral na ci lu bari loo xam mën na ko jur. Bari tamit ñaar way dencante dañuy gis ne maanaam jamono bi ñu toll lu ëpp ñàkk confiance bi nga xam day am seen diggante. Loolu tam lay waral lu bare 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 bare. Ki nga xamee ne da nga koo jël te bi nga koy jël sellal dugal la ci, jàpp naa ne kooku boo ko jël war nga am ci moom confiance, ndax ginnaaw bi lim mën a jural après moo bari. Kon kooku ginnaaw amoo ci moom confiance, bala nga cee dugg loolu war nga ko xool baax a baax. Kon mooy lu mat a wattandiku. Bari tamit bokk na ci li nga xamee ne mooy gën a dëgëral ab sëy, te jamono ji ñu gis ne am na ci côté boobu xaw naa suuxe baax a baax. Te mooy soxna yi bala ñoo dugg ci néegub sëy dañuy wane loo xamee ne Maanaam dana tax ki leen bëgg a jël sawar ci ñoom lool, waaye bu ñu agsee daanaka lu bari dañ cay bàyyi ndiku, te loolu muy loo xamee ne lu mën a wattandiku la, ndax lépp loo xamee ne dafay dëgëral néegu sëy rek, loolu des ko war a sàmm. Ni ko noonu tamit góor ñi nga xamee ne ñoom tamit ñooy jël lu ëpp ci jamono bi ñuy def ngoro, dañuy wane loo xamee ne nekkul loo xamee ne mooy li am. Te nit ki booy ànd ak moom te ànd bi nekk ànd boo xamee ne dafa sensible, mooy dafa war a nekk loo lu sax la. Maanaam loolu lépp loo koy wan daa war nekk loo xam lu wér la, waaye boo ko wanee loo xam wérut, mu ñëw tamit la nga ko wanoon gis ko, bu fekkee ko am xel di xalaat day jàpp ne ginnaaw kat ci ñi tàmbali may wan loo xamee ne amut, li may jàpp mooy li ñuy gën a continuer tamit noonu lay demee. Muy loo xam ne lu mën a bàyyi xel la. Ba tey wax na tamit maanaam yi mën a jur, te muy loo xam ne lu yaatu la. Dañuy gis ne ñaari way dencante, ñaari fu ñu tàqalikoo rek, fekkoon day benn famille wala muy ñaari famille yu leen séq, dañuy gis ne lu bari ci wàllum noono dana ko jur. Te loolu rek war naa tax ñaari way dencante ñu gën a sonn ci lépp luy dëgëral ab sëy, ñu taxaw ci bu baax a baax a baax. Li ko daanelee muy lu am solo, muy wasiat soxna Penda Diop. Kon suñ mbokk soxna yi, baax na képp koo xamee ne yaa ngi waajal dugg ci néegub sëy, wasiya boobu nga jël ko def ko muy sa ngàndaay, jàpp naa ne kon da nga réussir ci sab sëy. Kon mbokk yi, ci bañ a guddal ji jéggalu baax a baax ci temps bi ñu jël, waaye lépp ci fàttalañ ci xam-xam rek. Kon waxtaan wi war a am suba muy ahamiyatu ilmil falak, muxaadir bi di Sëriñ Seexna Buso Sidi Gede, ki koy dalal di Saalihu Buso Abdourahman. Kon mbokk yi, ñi jéggalu baax, di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawféex ak taysiir, nangul ñu suñuy koor, nangul suñu jaam Yàlla te fulal ñu ko, barke Sayxuna Ahmad Bamba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa